Duñu xam lan la. Waaw, te man ku xam sama dund, ku xam sama dund ak sama taxawaay, def naa loo xam ni néew na, néew na ñu ko ñeme def, néew na ñu ko ñeme def, te ay nitu diine sax ñemewuñ ko. Gis nga, man bi may tabax Medina Cheikh bi, bi may tabax Medina Cheikh bi, ñu tabax appartement yi, xam nga lu ma njëkk tabaxal sama bopp? Xabru. Ñoom Talla Fall ñii ñoo ko tabax. Bi ñu ma laajee ni ma loo koy doyee, ma ni dama bëgg bu ma génnee àdduna nu denc ma fii. Xabru bi suuf la, suufa nekk ci biir. Mawlana Cheikh Ahmad Tijani moo tax fu ma mësee recevoir, man dama ni sax du sellaayu béréb boobu, waaye yitte bi ma defa tax fu ma mës a recevoir ma foofu. Waaye gis nga, dégg ngeen 2019 ñu wax ni xabru Cheikh nee na la indi këram. Xamuñu ni xabru ba dama ko defar ni bu ma génnee àdduna denc leen ma ci. Mën a pour wax la ni nit ñi dañuy wax rek, te loolu ñu bari ñeme wuñ ko. Am na ñoo xam ni tabax kër naan xabru, dañ naan bu ma tuddal xabru, taluma ko ndax demagum. Duñ ko sax def. Waa defa nga ki tabax këram ba noppi defar fa place buñ koy denc, kooku soo nee àdduna ko yitteel, xamoo li xew. Waaw, ki tabax kër ba noppi def fa place buñ koy denc, ni bu ma fi jógee fii lañ may denc, buy génn këram romb buntu xabru ba, buy dugg romb ko, kooku boo nee àddunaa ko yitteel, dafa fekk xamoo connexion am ci digganteem ak borom.